Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi di leerlu nee na yan ñooy waral sangu janaba ak yan ñooy waral jàpp. Jàpp moom li koy waral yaakaar naa xanaa du ñàkk ne xam nga ko. Li waral jàpp mooy tojle. Waaw, mooy bu fekkee dem nga ci nit ki daal dafa dem ca wanag wa, wala mu tuur ndox, wala mu laal awraam, wala mu foo ak jigéen, yooya day yàq njàpp. Mu ngi noonu, yooyu yàgg nañ koo jàngale. Mboolem luñ la jàngal ne day toj njàpp rek, loolu kon bu dee day toj njàpp, loolu mooy waral njàpp. Loolu la ñu tudde toj mu ndaw. Waaw, toj mu ndaw. Nit ki laal, bu dee góor mu laal sàkkaraam, ndax jigéen moom laal pëyam yàqul am jàppam, wala mu foo ak jigéen, laalante ak jigéen te muy laaluk bànneex, wala ngelawal dem wanag, yu mel noonu. Bu dee yi waral sangu mooy lu mel ne génne maniyu. Nit ki bu fekkee moo xam nag dafa sëy ak soxnaam génne maniyu, wala dafa tëdd gént génne maniyu, wala yu ko nuru. Kon daal saa yoo xam ne maniyu mooy sperme dafa génne ci góor ci anamuk bànneex, nga ne góor ga daal da doon def dara lu jëm ci wàllu bànneex ba mu génn, moo xam foo jigéen wala sëy ak moom dëggantaan, wala bu fekkee daal tëdd di nelaw di gént moom, gént ko moom moo xam am na bànneex wala amul bànneex, sangu da cay war. Kon yooyu mooy waral sangu janaba. Bu dee jigéen mu gis dereti baax ba set, wala mu gis am dereti wasin, bu amee doom deret ja tege, bu demee ba deret ja jeex rek day sangu, donte ñaari fan la toog mu jeexit day sangu tàmbalee jaamu Yàlla. Kon yooyu la doon ki néew bu faatu moom it des na ko sangu janaba, ku tuub dugg ci lislaam, mooy yooyu ñuy faral di jàngale. Yooyu daal mooy waral sangu ci tënk. Loolu jàngale nañ ko ci bindi ay yoon yoon. Wallahu alam. Mbokk mi laaj li ñuy tudde am natt, mu ne ndax dana dagan nit ki teggi teggiwaat? Waaw, loolu mi ngi aju ci nañ déggoo rek. Waaw, loolu lépp mën naa nekk, mi ngi aju ci lañ déggoo. Natt borom xam-xam yi dañ am nañu jàpp ne dëgganut, waaye ñu bare bari jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla dagan na tey ndimbal la, dagan na tey ndimbal la. Waaw, léegi nag bu fekkee dañoo leeral ne tegg bi nii lay demee, ah Yàlla dogal kooka jaar ca yoon woowu daal di teggi, kon kay dara néew ci. Waaw, dara ni ki buñ ne natt bi kat tegg bi ni muy demee mooy dañ koy loterie, dañu dagg ay këyit rek def ci biir ku sa tur génn. Ah, waaye fekk daa bokkoon ñaari loxo, bu turam génnee mu tegg, ëllëg day tegg. Bu fekkee loolu lañ dëppoo, moom mi ngi aju ci lañ dëppoo rek, li fekk ñi ci jaar rek, loolu dara newu ci. Bu dee borom natt bi ci boppam it, avant ñuy teg natt bi daa wax ne natt bi maa koy jiite, maay dajal xaalis, maay def nangam, mayit nangam ngeen ma ciy fay. Loolu ñu tudde ab loxo, naan day am loxo, bu fekkee ak fay la ci jublu ngir xëy na liggéey ba muy def di dajale xaalis yeeg di def nangam, loolu su boobaa kon dagan na. Waaye loolu it na ko leeral. Moo tax li gën mooy jërul mën naan damay am ab loxoog damay def nangam, na leeral rek ne man kat nangam, man mii di yor natt bi nag di ko dajale di def nangam ak nangam, nangam mooy sama liggéey, subaa kon da ngeen ma fay nangam, nii lay demee. Ku teggi da nga ma jox aw 20 wala bu ñëpp teggee ku ci nekk dana ma jox nangam, na ko wax ñu xam ne loolu ak fay la mu leer. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu, mbokk moo doon laaj wàllu natt bi, mu ngi doon wax naan ndax du wàllu bor na. Waaw, boroom xam-xam yi nga xam ne dañ koy dàq ñoom foofu la ñuy sukkandikoo naan ndax du bor booy leble buy jur intérêt. Waaye day mel ne xaw naa am ak wuute nag. Man li ma jàpp mooy dagan na, wax jooju laa gën a dëgëral. Tey ndimbal la nag, mel na ne ndimbal la, ndax kenn ku nekk daal li nga joxe woon booy teggi moom ngay teggiwaat. Tey balaa natt bi taamal da nga xam ni muy demee, xam kañ lay doon, xam lu ci aju. Buñ ko leeralee ba mu leer tañ d'accord ci rek, jàpp naa ne dagan na. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj luy àtteeb góor gu létt. Waaw, bu dee ci suñ côté yii de moom ma des naa wax ne dëgganut, ndax dafa bokkut ci suñu aada. Waaw, donte danañ wax ne am na cosaan ci lislaam, am na cosaan, am na ay hadis yu ñuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na xawma benn létt bu mu daa léttu, waaye day mel na daal loola bokkut ak li xew. Li ñuy wax létt léegi day mel na daal day yóbbu góor ci ak jigéene. Kon daal bu fekkee léttee day yóbbu góor ga ci jigéene moom dëgganut. Bu fekkee rek da caa def lu mel ne benn létt, tey wax dëgg Yàlla fa mu nekk aada ja nangu ko, ndax lislaam day bàyyi xel aada. Ndax bu fekkee ne da ngay yor aada joo xam ne dañoo wax ne góor gu léttu am na lu leneen lu muy tekki, di wane ku teg ku ñàkk teggin wala ku yëruwut wala muy wane leneen, kooku subaa moom bañ kaa def moom mooy gën. Moo tax daal bu dee suñu yi ci Sénégal gii moom, li nga xam ne létt ci jigéen lañ ko miine ba góor gu léttu sax ñu am bët buñ ko xoolee, bàyyi ga moo gën. Waaye teewul nag nee ñu am na cosaan ci lislaam. Wa ala kullin, jigéen di léttu, góor yar karawam wala mu defar ko wala mu di ko peñe wala mu watu, day mel na loolu moo gën ci suñu gox yi. Wallahu a'lamu. Te fekk nag létt yee du ko yóbbu ci jigéen moom, bu ko dee yóbbu ci jigéen ñu koy jaawale moom kooku dëgg na. Laaj bi tege mu ne ak yére yoo xam ne dafa am lu mel ne ay Ay dessin bañ koo sol moo gën, waaye araamut. Waaw, rawatina li baaxut daal mooy sol ko di julli moom. Yére yu am ay dessin wala am ay photo, li baaxut mooy sol ko di julli. Mooy bu dee julli daal moom boo mënee sol leneen moo gën. Bu dee sol ko nii nii rek nag di dox ci mbeddeeg yu mel noonu, loolu ayut. Wallahu a'lamu. Ba ca tege nee na nit ki am doom tudd ko ci bis bi te bañ koo rayal xar, bañ koo rayal xar gi mooy problème bi, waaye loolu dagan na. Waaw, nit ki am doom tudd ko ci bis bi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala may na ko tuut tànk mooy Ibrahim alayhi salaam. Mu xëy suba ne démb de suñu borom tabaaraka wa taala daf ma may ab tuut tànk, daal ko tudd ci saasa, tudd naa ko sama maam Ibrahim. Walla kon loolu dagan na. Donte nag wax nañu lañ sopp mooy nga toog ba ci juróom-ñaari fan yi, waaye bu dee mbokk mi laaj dagan na. Li wax ne nga bañ a rey xar nag déedéet, bu dee ci lislaam lim jàngale mooy da ngay rey xar bu fekkee am nga ko, boo ko amul nag ñu xam ne amoo ko. Kon daal dagan nag nga tudd ko ci bis bi, reyal ko ab gàtt. Waaw, boo mënee bàyyi bu am juróom-ñaari fan reyal ko ab gàtt, alhamdulillah. Boo amul gàtt nag moom mën nga ko far tudd ca bis ba rek. Waaw, mën nga ko far tudd ca bis ba. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne imaam joo xam ne déedéet, nee na day dégg ñu ne jigéen ji gis dereti baax du jaale, loolu wérut, loolu dara wéru ci. Waaw, bu dee ci diine kon ña koy wax xëy na ci aada lañ ci jublu, loolu dara néew ci. Boo gisee dereti baax demal jaale ci, dara nekku ci. Ami noonu. Jaale du dara, jaale du affaire bu rëy wala nangam, jaale du dara, mooy nit ki am naqar nga dem bokkook moom defal ko dëppaat, loolu dong la. Ñun moom jaale dañ ko teg leneen lu rëy rëy rëy, loolu rek la, mooy nit ki am aw naqar, mbokkam faatu na, nga ñëw bokk ak moom dis bi, ah wax dëgg Yàlla yëf yi de daal metti na, waaye nag muñal, Yàlla na Yàlla nangam nangam, loolu rek lay jaale. Bu dee ñun jaale, bu dee ci ñun nag jaale mooy da ngay lal mbaraan ku ñëw sànni ca nangam, mu jur lu ne tooxi doona yéen mu di ko jur rek. Kuñ ci gisul ba nar laa xas, boo fa demee yeggoo fa sax ñu naan waaw moom de wax waroon na fee yenn, xanaa du jaale rek. Bu dee ci lislaam daal mooy nga ñëw bokk ak moom naqar wi ak tiis wi, wax la baax la nga xam ca ka faatu ñibbi. Moo tax soxna si sax lim ci yokkoon boobu wérut, jàppal boobu. Ba ca tege nee na dañ ne boo demee da nga fay toog ñetti fan, ba tey loolu wérut, tey loolu àq la sax nag. Ndax bu dee fii niñ aada wa nga xam ne li fekk nit ñaa nga fa dañuy rey ay gàtt ak lu leen, loolu da nga leen ameel àq sax nag. Bu demee ci meeru njóobee ni bu kenn faatoo seen ëmb la ñuy yóbbaale àgg toog sonal waa kër ga wit. Waaw, nga ne waa kër ga danañ am ñaari musiba, seen mbokk faatu na muy aw naqar ba noppi ay Njóobeen toog fa lànk bañ a ñibbi. Kon loolu tamit dara wéru ci. Loolu moo def naa sax yow soxna si war ngaa xam ne wérut, ndax bi set nga gis wax dëgg Yàlla nit ñi faatu, nit ñi di jaale ji di dëppaat, loolu moom xëy na dara, loolu dara wéru ci. Xanaa ko amul loo def, yow yaa ngi am liggéey wala yaa ngi sa kër di sëy wala yaa ngi war a liggéey dem di fa toog ay ñetti fan, loolu dara wéru ci. Bi ci tege mooy xëy suba di sotti ndox sa buntu kër, ba tey loolu baaxut, baaxut te du diine, tey day wàññi ngëm Yàlla, day wàññi ngëm Yàlla. Loolu benn yàq ndox la, diine santaaniwu ko. Mu ne booy pas-pas bi nga ciy am nag moo tax ma ne day wàññi ngëm. May am pas-pas naan dama koy sotti ndax damay am jàmm. Jàmm suñ borom tabaaraka wa taala moom moo la koy may, te du la ko may ci sotti sa buntu kër am ndox. Mi ngi la ko may ci jëf lu baax, def lu baax ak xëcc luy indi jàmm ak ñaan ko ko moom suñ borom tabaaraka wa taala. Bokk na ci turami assalaam. Da ngay dégg ña koy def nag ñaan waa ndax ndox jàmm la, déedéet, ndox du jàmm. Ndox bu la jariñee tamit bis mën naa ñëw mu lor la wala mu lor sa morom. Nawet bii ñu nekk ñaata kër la ndox mi nangu, ñaata yoon la ndox mi yàq, ñaata nit la rey. Demal ca géej ga, xale yooyu faatu nga xam ne jege nañ 100 lu mat 80, xanaa du ndox leen rey, xanaa ndox du jàmm. Bu dee ndox jàmm la, lu tax mu leen di rey? Kon jàmm mooy Yàlla. Jàmm du ndox, du ceeb, du sawara, du jàmm, mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Kon loolu aadala ju nit ñi baaxoo. Ku xëy suba di sotti, boo ne ko waaye yow ndox mi ngay sotti, daan ah man ka damaa gis ñu koy def rek. Nit du doxee noonu, ab jullit doo def loolu. Inna wajadna abaana ala umma, loolu yéefaree la Alxuraan wax ne ñoo ko daa def. Buñ defee dara nga leen waaw li ngeen def, ñu naa lii kat wax dëgg dañoo fekk suñ maam yi di ko def rek, ñun moom xamuñ ci dara sax dañoo ñu koy def. Loolu baaxut, ab jullit du doxee la noonu. Ab jullit da nga laaj ndax diine moo santaane nangam, ñun la déedéet nga bàyyi, wala ñun la waaw nga def. Kon xëy suba di sotti ndox naan damay am jàmm, bari na kër goo xam ne ña nga ñàkk ñàkk, daanaka kër ga doxut, amuñ luñ lekk, Yàlla nattu leen ñu ñàkk, te moo ne ña ngay sotti ndox ma te teewut dañoo ñàkk. Bari na kër yoo xam ne wax dëgg ay étage lañ yoo xam ne kenn xamul ma ngay dox, seen borom di am wërsëg te duñ sotti benn ndox. Man de sama kër mosuma cee sotti benn toq ndox, mosuma xëy mukk di sotti am ndox. Loolu baaxut, day wàññi ngëm. Ab jullit doo réerandoo rek lii xew na ñëpp a ngay def nga ñëw di def, déedéet, loolu baaxut. Nit ki da ngay am xel di xalaat. Waaye xëy ndox jël sa sala duy ba mu fees nga ñëw sotti naan ndox jàmm la, Wala waajaa ngay waaju tukki nga ñëw sotti pneu oto bi, nga sotti ci ndox naan xawma lan ndax saw yoon sedd. Déedéet, loolu kiiwul. Kon ab jullit boo xëyee booy ubbi sa bunu kër neel bismillah, booy génn sa kër neel bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. Loolu la yonent bi jàngale. Nit da ngay fexe ba lenn lu nekk nga laaj lii lu ci yonent bi jàngale woon, waaye doo ñëw fekk ne ñu ne lii moo fi baaxoo am rek, wala ab mag def na ko. Mag ñi bari na ñu xamut di nekku ne nit bu nekkee mag rek faaw dees ko war a topp. Déedéet, ab mag bu jàngut diina wala toppul diina deesu ko topp. Kon Yàlla xas na ci yéefar yi ne bokk na ci lim leen xase mooy day ñëw naa lii maam yee ko fi bàyyi woon rek kon nañ ko def. Déedéet, maam yee ko fi bàyyi woon nañ xool ba xam ndax diine ko jàngale wala lu ca diine wax ñu def. Kon yii nga wax yépp benn du ci noonu. Jigéen bu gisee baax du jaale ji wérut, del jaale ji. Boo jaale nga fay toog ñetti fan moom ku ne xam ne sax moom jamono ji ñu bari mënatuñ ko sax même buñ ko dëggaloon. Waaye loolu daanaka coono ngay teg ña nga fa fekk tey dara wéru ci. Xëy suba di sotti ay ndox ak nit di tukki nga di ko sottil ay ndox ak yooyu moom bu dee aada la du aada ju lislaam nangu, tey day wàññi ngëm bu fekkee nit daa jàpp ne loolu moo koy jariñ. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj, nee na jigéen bu fekkee dafa jàng miraas ba man ko, ndax bu ñuy miraas sañ naa teew? Ah, bu fekkee sàkku nañ teewaayam, ni ku ne boo mënee miraas rek heure bu ñu miraas da ngay teew. Bu fekkee daal dañoo sàkku teewaayam, bu dee dugal nañ ko ca ne ko yow kat comme xam nga dara ñëwal teew, ah loolu su boobaa loolu baax na. Waaye nekku ne ko xam miraas rek da ngay teew. Waaw, bu ci yoonam nekkee rek, ndax mën naa miraas moo góor a yam, ku xam kay xam na rek, daa am lu ñuy deflu. Bu ko góor mënee jigéen man ko, ñoo ci bokk yam. Mel dawal oto rek, jigéen ji mën a dawal oto yóbbu ko Dakar ak góor gi man ko, ñoo yam rek. Ñun li ñu soxla mooy ku ñu yóbbu Dakar rek, ku ñu yóbbu Dakar. Li mënu daal mooy ay jiiteeg yu mel noonu. Waaye bu dee miraas ak moom loolu ni ko góor mën rek mën na ko, jigéen mën naa miraas ni góor mënee miraas insha allah. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ma di fase ay soxna di tegoo bant. Waaw, loolu nag ci caaxaan la gën a nuru. Caaxaan dangay dégg ñaa waaw lislaam nee na déedéet. Déedéet. Lislaam li mu wax mooy dana yow góor gi yaa yor say soxna, am nga sañ-sañu fase ku la neex. Kon nag jekk-jekk naan waaw man daal damaa yor ñeent te damaa bëgg a takkaat damay fase, loolu moom ñàkk ngor ak ñàkk kóllëre mënu ko weesu. Ndax kon dafa mel ne jigéen ñi moom ay éponge lañu wala ay fompukaay yoo xam ne moom heure boo gisee ku rafet rek da ngay ñëw daan ne naa génn kee daa dugal ku rafet kee. Loolu mooy lan? Diina doxuwut ci noonu. Diina li mu bëgg ab sëy waxut sukkandiku ci wàllu adduna, wàllu taar, wàllu bànneexu adduna kese. Ab sëy tabax ab société la. Dañoo bëgg a couple diggante jëkkër ak jabar nañ ànd ci njekk ak teraanga, mën a am ak njaboot. Bu ëllëgee njaboot ko mën a am ak njaboot, ñu di leen jéem a yar ci diine. Waaye du mbirum mel ne yow mel ne ko yor oto rek, heure boo gisee oto bu dàq sa oto nga naan naa ko changé. Jabar ay doomu aadama lañu, ñu am ay àq. Kon nag damaa gis keneen ko rafet, dama ko bëgg a takk, dama am naa ñeent. Léegi boo dugalee kooku, boo génnee kenn dugal kooku, boo léegi nga gis keneen ko rafet, nooy defaat? Da ngay génne kooku léegi kañ lay loolu xanaa soxna yi ñoom ñoo amul fa la kañee takk sax moom moo xamul boppam. Ndax ndekam moom dañ koy weccoo ak jigéen dong, boo liggéey mën nañ ko weccoowaat ak keneen. Kon loolu yi fi caaxaan, yi fi ñàkk ngor la. Nit jigéen da ngay ànd ak moom, jëkkër da ngay ànd ak moom ci njekk ak teraanga ba keroog nga gis luy tax nga bàyyi ko, subaa nga doo koy bàyyi. Boo demee bay bàyyi it xoolal ku la neex nga jàpp ne kii kat dem naa ba mënumaa nekk moom nga bàyyi ko. Waaye kenn defu la dara nga naan da ngay tegoo ay bant. Loolu mel na jigéen ñi moom ay tàngal yooyu macc la, bu la neexee macc, bu la neexee sànni indi beneen. Loolu ñàkk ngor la, du yëfe dara. Wallahu a'lamu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon góor gu bon dëgg-dëgg boo ko fekk mooy góor goo xam ne day toroxal jigéen, te yor jigéen ba mu neex la nga daal sànni fee daan waaw dama lay wàcc ndax damaa gis keneen ku la gën a rafet wala ku la gën a nekk xale, nga sànni kooka nu muy mujje? Bu fekkee ne liggéeyatu woon, amul fenn fu mu wéeru, loolu mën na ko jural ay mooy Yàlla. Léegi njaboot ga nga amoon ma mën naa tasaaroo, lu ne mën na caa nekk. Kon loolu yëfi caaxaan la. Kuy fase tamit da ngay am décision ne man diw mii laay fase mu leer. Wallahu a'lamu. Xanaa ki koy laaj ci ay théâtre la ko gisee xëy na. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ndox moo xam daa am eau de Javel ndax mën naa laabal? Déedéet, ndox mooma mënta laabal, da ngay wut ndoxum kese kese. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na kuy julli farata wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim ndax da koy sujjóotal? Tontu li mooy déedéet, dafa def rek luñ sib bu dee ci mazhab Malik. Mbokk mi laaj nee na ku tukki xaw faa yàgg lool, nee na mu ñëw gis ñu may jabaram keneen, luy àtte bi? Àtte mooy dañ koy delloowaat jabaram. Bu dee ci nii nga ko laaje noonu la demee. Waaw, ku tukki déggatuñ ci moom daa am nuñ koy àttee. Waaw, du jàgg day tukki rek déggatuñ moom daa jekki rek jël jabaram maye, déedéet, daa am nuñ koy àttee.
Mooy jabar ja bu demee ba gis ne mënatut a muñ, dañuy dajale kilifa ya, mbokki góor ga, mbokki jigéen ja, ñu dajaloo xool lu ca lislaam jàngale. Ñu ne lislaam ka lim jàngale mooy soxna si demal toog ñu wër, ñu jéem a def ay kii, def ay communiqué, xool dëkk bi jëkk yoo xam ne fa la jëm, ñu def xool, jéem a xool mbokk yi ma àndaloon, jéem a lijjanti xool ba xam. Waaw, su ko defee jéem a xool ay weer, gëstu, laaj, def ay pexe. Ah, bu ñu defee ay pexe ba sonn gisuñ ci dara, ñu ne soxna si de lislaam nee na bu fekkee man nga ko, nga toog lu mat 4 at ñu xool ba xam, ñu continuer wër bi, nga toogaale déglu su borom kër ba xam ndax dana ñëw. Bu fekkee soxna si nag dana loolu de mënuma ko, ndax benn mënuma ko muñ, wala bokk moom bàyyiwu fi ak dund nangam, su boobaa nag manees naa tas sëy bi. Kooku moom dañ koy tas. Bu ñu ko tasee nag soxna si iddawu, faaw day iddawu. Bu iddaa ba noppi nag bu amaatee borom kër, kooku moom dañoo tas sëy bi. Kooku moom bu fekkee jëkkër ji njëkk ja daa ñëw fekk waajee moom jabar ji maye nañ ko ci yoon wi ma wax nii, ma ja nii ñu ko waxee nii laa wax, waxuma ni ko waaje laaje, ni ko sëriñ baax boobu laaje, te fekk jëkkër ji mujj jot naa wéet ak moom, kon day ñàkk jabaram. Waaw, waaye bu fekkee nag dañoo toog rek gis ñu koy, ñu toog ay weer ñu ne nangam nangam, daal di tas sëy bi dem di ko may keneen, xaw ma ndax idda wanaan dee sax, ndax mbokk mi ni mu ko laaje moom tudd ci idda, xëy na daa tënk laaj bi. Kon daal buñ ko defee ci anam goo xam lislaam jàngalewut noona, kon subaa bu ñëwee dañ koy delloowaat jabaram rek. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci mujj, mbokk mi laaj ne lan mooy àtteb wat sikkim? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Yonent da wax ne yar leen seen sikkim yi. Bu dee naanu yi nag mën ngeen koy jemp. Naanu yi mooy booy naan ndox, léeg-léeg am ñoo xam ne seen kii yeeg yooyu day dugg ci seen karaw gi sax ci li wër ci gémmiñ gi day dugg ci ndox meeg yu mel noonu. Loolu moom dafa xaw a kii, moo tax di ko jemp ba mu bañ a gudd lool. Bu dee sikkim nag yonent daa santaan nañ koy bàyyi noona. Waaye defe naa benn wayka sax nee na waxal ko li xiitin wa shaaribin xaraam, moo nee na wat sikkim ak ay naanu dafa xaraam, dafa xaraam. Am na ñu ne manees na cee di jemp par tuuti tuuti, waaye daal wat sikkim góor sax nag wax dëgg daa war am sikkim nag. Waaw, daa bokk ci li wane ak ngóora, nga xam ne Yàlla da ko defal góor ñi bàyyi jigéen ngir ñu distinguer leen. Daa bokk ci lii wane ak góor dëgg-dëgg mooy mu yor ab sikkimam, ku ko gis xam ne kii góor la, mu leer. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Kon lii moo fi ñëwoon ci ay laaj, lépp li fi jub ci ndimbal suñu borom la.